Kër Maam Ndiaye fa laa fanaan 2 fan. Bi ma fi fanaanee 2 fan, Yàlla dogal Faatu, bi ma fi fanaanee 2 fan, Yàlla dogal ñetteelu fan ba, tubarkalla, ma ne dama am envie ñibbi sama kër.
Bi nga fanaanee kër maam.
Ba ma fanaanee kër maam bi yëfi amee, yëfi jeudi la am. Yëfi mercredi la am, jeudi fi laa fanaan, mercredi fi laa fanaan. Vendredi ma toog ba benn bi 5 heures bëgg a ñibbi. Am naa envie ñibbi sama kër. Léegi comme lu war a am la, ki kenn mënu ci dara. Ma daal di dox nag, daal di ànd ak sama teey. Comme man manifesté wu ma, xam nga manifesté, kuy manifesté boo ko gisee da nga koy xàmmee. Man du ma bandi, du ma wayu. Barki ñun bi nii nu ma takkuma soo takkuma caagi rek soo faatu. Du ma sànni xeer, politique gu ma. Waaye nag lu waroon na am la, kenn mënu ci dara. Ma daal di dox ba Texaco. Bi ma doxee ba Texaco, aw ma oto. Ma doxee ba Texaco, gisuma lu ma xam, gis naa xeex bi, gis naa coow li. Ma daal di dugg ci ruq yi. Bi ma duggee ci ruq yi nag, daal di jàll, daal di jàll ba yegg fa ma jëm. Bi may waaj a yegg nag sama kër, li ñu naan tombel mooy waral ay gaaf. Loolu moo indi coow li. Bi ma waaj a yegg sama kër nag, Faatu, daje naag police yi ak xale yi nga xam ne doon sànnante ak police yi. Bi ma daje xale yi doon sànnante police yi, ma riirandoor bi, daw bi bari. Damaa ngi yor bagage. Faaw ma daw, ndax te bu ma dawul mën nañoo daw sax dal sama kaw mbay. Ma daal di daw dugg ci benn kër. Fa la ma police yi fekk.
Ci biir kër gi.
Ci biir kër gi lañ ma fekk. Bi nu ma fekkee nag ci biir kër gi, xam nga d'une part ñoom dañuy def seen liggéey. Ndax nag ñoom dooruñu kenn, saaguñu kenn, jàppuñu kenn, ndax dañ leen di néewal doole, mais dañuy bëgg nit ñi arrêté manifestation ñuy manifester, moo tax ñuy bëgg di xeex ak xale yi. Xale yi tamit dajj gi ñuy dajj bitigu jàmbur yeeg marchandise jàmbur yi ñuy jël, moo tax defe naa te defe naa police yi ñoom ñooy suñu kaaraange. Defe naa loolu moo waral coow li. Mais xam nga ma riirandoo bu amee doo xàmmee ku ci bokk ak ku ci bokkul. Ma daw dugg ci biir kër gi. Man ku ma xam-xam ne manifesté ba ma dawee dugg ci biir kër gi, ñu fekk ma ci biir kër gi nag, ñu jàpp ma.
Ci biir kër gi, ci fan lañ la fekk?
Ci biir kër, ci néegu meer lañ ma fekk, benn néegu meer mbay.
Daw ba dugg ci néegu.
Dama daw ba dugg ci néegu meer bi. Barki nunt bi, dama daw ba dugg ci benn meer, dama fekk sax mu teg siwoom di jaay jaayam, damaa pël siwo ba rek dugg ci biir néeg.
Di nga tël siwo.
Dama sël tuub siwo bi rek, maa nga ci biir néeg bi, ci ginnaaw armoire bi fa lañ ma fekk. Barki nunt bi, ci ginnaaw armoire meer bi lañ ma fekk. Fatou Mbaye loqati ma rek, poñe ma, ne ma kaay. May ne man bokk ma ci, mais boobu seen yaram tàng na. Boobu xam nga xamatuñu, xàmmeeguñ ku bokk ak ku bokkul. Barki nunt bi, ñu daal di may jàpp, jañang jañangee ma nag, dóor ma ba ma ne waalee cox.
Dóor nañ la?
Bien sûr, dóor nañ ma. Dóor nañ ma, barki nunt bi. Sama ginnaaw bi, su ma la woon sama bopp bi ci ginnaaw dañ ko xaañoon. Billaahi Faatu, bi ñu ma jàppee dañ maa dóor, jël seen kaksi yi dóor ma ko, xaañ ma ko, dagg sama chaîne.
Naan la lan, naan la lan?
Dagg sama chaîne or bi nga xam ne moom laa takkoon, poñe ma, génne ma ci biti, ma riirandoo bi nag, ma riirandoo bi, xale yi di yuuxu Zal Mbaye, jàpp nañ Zal Mbaye. Yëfi ma Fatou Mbaye, ma am gàcce jour boobu, awma lu ma naqat de, waaye dama am gàcce.
Gàcce ci lan?
Xam nga ma am gàcce mbaya, gor moomul yenn yi, te man deretu gor mooy daw sama yaram bi. Ñu poñe ma, jiital ma. Barki nunt bi, poñe Poñe ma, jiital ma ci tali bi, xale yi taxaw ci koñ bi di yuuxu, jàpp nañ Zal Mbaye, barki nunt bi.
Police yi poñe la, jiital. Xale yi naan Zal Mbaye, Zal.
Jàpp nañ Zal Mbaye, Zal Mbaye, Zal Mbaye. Ma am gàcce. Ñu dugal ma ci oto bi, yóbbu ma ci police bi. Bi ñu yóbbee ci police bi tamit, dóoraat nañ ñu.
Ñu dóoraat leen.
Ñu dóoraat ñu. Mais à la fin bi ñu may dóoraat la am koo xam ne xàmmee na Zal ci TikTok bi, xàmmee na Zal ci Maam Ndiaye, mu ne kii bu leen ko dóor, kii xaw ma lu ko fi indi, waaye manifesté wul de. Ci ñoom, kenn ci ñoom moo ne kii manifesté wul. Barki ñun bi, ñu daal di may bàyyi. Mais comme sama bagage, ma ñi ma jàppandoo woon, enquête nañ ñu ba suñuy papier jot na dem tribunal, mënuñu ma bàyyee noonu.
Def nga fa ñaata fan?
Am naa fa 7 jours.
7 jours.
Am naa fa 7 jours.
Sa premier jour guddi kaso, noo ko dundee?
Waa metti rek. Xam nga loo xamul mbaya day metti, loo miisul day metti. Mais ma santee ko Yàlla te xam ne nattu la. Dafa jiitu woon sama juddu, sama ba sama jëb yi la.
Noo ko dundee, noo ko dundee loolu?
Metti metti, naqarlu ko, jooy nag.
Nga jooy.
Ma jooy mbaye, damaa jooy. Xam nga tax ma jooy? Dama xam ne gaa ñi fa nekk sax gënuma leen ci ndey, gënuma leen ci baay, gënuma leen ci fenn, mais gor moo moomul foofu. Te bu ma doon simple personne, amaana sax du ma metti. Waaye bu àdduna gépp xamee ne Zal Mbaye mu ngi prison, daf may metti. Loolu moo ma metti, moo ma jooyloo.
Xale yi ko fekkee.
Ak xale yu ko fekkee.
Ñi duñu xam ni mu demee.
Du ñu xam ni mu demee. Pour ñoom damay manifester wu, te man defe naa man manifester wu ma, doxuma sax ci loolu. Loolu daf ma metti Faatu, billaahi.
Loolu bokk na ci li la gën a metti.
Li ma gën a metti loolu ci la bokk mbaya, barke yonent bi. Mais ma santee ko Yàlla rek te xam ne lu war a am la, kenn mënu ci dara. Ndax nag tubaarkàlla, réew mi fi mu toll, ku sañ ta bañ sañ a nangu. Te defe naa Nattu boo xam ne Yàlla nattu, Yàlla nit lay teg nattu, nattul tegul mala nattu, tegul xar, tegul bëy, nit la koy teg. Te comme teg na ma ko te nit laa, dama koy nangu.
Zal Mbaye, loolu ban heure la woon?
Loolu ay 18 heures laa jóge fii nii, ma fii ñu toog nii, ay 18 heures laa fi jóge di ñibbi sama kër. Ay 18 heures, 18 heures et demi la loolu am.
Zal Mbaye, dañuy faral di wax ni Sénégal soo nekkee ci ay xat-xat, ay jafe-jafe, dafa am nit ñoo xamante ni doo leen gis. Est-ce que yow loolu bi nga nekkee ci jafe-jafe yooyu, xat-xat yi, am na sa nit yoo xamante ne waroon nañ laa mën a taxawu te gisoo leen, ñoo xam ne say xarit lañu woon, ñoo xamante ni yaa yéen daan nekkandoo, yéen daan waxante, mais bi nga nekkee ci xat-xat, jafe-jafe, gisoo leen, déggoo leen, taxawuñ la, loolu daloon na la?
Non, loolu daluma Mbaye. Man bi ma nekkee ci xat-xat ci laa xam ne sénégalais dañ maa bëgg. Ci laa xam ne sama nit ñi ma daan wax sama Zal Mbaye sama doomu ndey, ci laa xam ne ñooñu samay doomu ndey lañu. Nekkuma ci xat-xat rek ñu daw. Barki nut bi ku ci mel ni Fallou Babel Thiam, ñoxor ku ma màngoo ne kooku ñangaay yaayam. Abdou Thiam rek la ñuy woowee sa baay, tubarkàlla, mbokkum yaayu Jaara Thiam ak Papa Thiam, ñee ñoo VIP boobu. Danoo ànd 6 ans man ak moom. Ànduñu àndu calendrier, dañoo àndul ànd calendrier man ak moom. Fatou, laaj ma luy ànd calendrier. Xale yi ànd calendrier la ñuy ànd léegi. Janvier, février, mars, ku ne jate moromam au poubelle. Waaw.
Xale yi noonu la ñuy def.
Noonu la ñuy àndee.
Janvier.
Février, mars, ku ne jate moromam ci poubelle bi.
Sànni ko ci poubelle.
Sànni ko ci poubelle bi.
Lu tax nga wax loolu, Zal?
Waaw, hypocrisie moo fi xew, moo fi bari. Te sama waa ji àndut ak man àndu hypocrite. Fallou Babel Thiam. Di sant ku mel ni Mansour Balde, moom it jàpp na ci yëf yi. Ndax barki nunti bi jàpp na ci ba mu neex bari doole. Daf ma daan fekk ca police ba nga police kenn yéenewu ko kenn, waaye ku la fa fekk sa nit la.
Dëgg la.
Kenn yéenewu ko kenn. Sa noon sax tubaarkàlla boo ko déggee ma nga ca police ba, amaana doo ko fa yéene. Waaye fa Mansour Balde daf maa fekk ca police ba di ma jàppale. Yaa ngi dégg, Papa Sall jàppale ma. Sama waajooju nga xam.
Jotoon nañ laa defeere?
Non, defeere wuñ ma.
Mais xalaatoon yooyu bi nga nekkee ci kaso bi, xalaatoon nga génnaat yow ni nga génnee nii, xalaatoon ko?
Bien sûr, xalaat naa génn. Xam nga tax, Fatou Mbaye, fii ku ci ne sa xoolee sa wërsëg. Réew mi ñu ne loo am rek tubarkàlla, xoolal sa xol nu mu mel rek, loo nu sa xol mel rek loolu ngay am ci réew mi. Xalaatoon naa damay génn, man damay génn te damay nekkaat ci réew mi, dama koy dëbbaat ba mel ni suul ak bagaj. Man Zal Mbaye damay jaayaat caleçon yi ba mu neex bari doole, ma jaay la caleçon nga nëbb say cër, kenn du ko dindi Mbaye.
Gis nañ sa sœur, sa lépp ci yow, sa complice, Mame Ndiaye Savon, malgré que nekk fi woon, mais gis nañ taxawaayam. Nan nga doon dundee taxawaayu Mame Ndiaye malgré que yaa ngi ci biir? Nan nga doon dundee taxawaayu Mame Ndiaye te malgré que ne nekku fi woon?
Waaw, maam taxawaayam ni ma ko doon dundee mooy li ma metti woon ci taxawaayu maam. Xam nga lu ma ci metti woon? Lim nekkul Sénégal, lim fi nekkul rek laa doon jooy nag. Waaye bu fi nekkoon, barki ñun bi tubarkaala, Zal Mbaye du am ca koso bi 2 fan. Waaye xam nga mënoo sa ginnaaw man sa kanam, mënul kanamam man ginnaawam, looloo laa doon jooy. Waaye bu nekkoon Sénégal du ma fi am 2 fan ci kaso bi. Maam nag dootuma ko gërëm, dama koy ñaanal, ndax Fatou Mbaye xol bu sedd rek ñaan la. Maam lim ma defal tubarkaala ci réew mi, ah, bokk nit bokk naag nit ndey ak baay te defalu ko. Maam dootuma ko ñaanal, ndax ku wax lépp nit yaa ko catu nag. Fatou Mbaye, maam dootuma ko ñaanal, dama koy gërëm rek, ba dootuma ko gërëm, dama koy ñaanal, bàyyee ko borom baax.
Gis nañ démb mu décoré la jaa seenu or bi nga takk, moom moo la ko décoré démb.
Moo ma ko décoré. Mu ne ma Zal Mbaye, ma ne ko ah, mu ne ma boo nekkee sama service tubarkaala ba ndogal dal la, ma décoré la. Ma ne ko da ngaa xam li la war rek di ko def, ndax nit xam na lu ko war te defu ko. Ma ne ko da ngaa xam li la war rek di ko def nag. Barki nunt bi maam aw ma fayam, man munuma sax wax ci maam Ndiaye Savon, barki nunt bi. Ndax nag Fatou Mbaye kii tax ngay tax te musul taxaw ne maa tax ngay tax, boo goree rek ne ko yaa tax may tax, te maama tax may tax. Barki nunt bi sama waa ji nga xam ne moom a teree jooy sama ndey ja ajar timis la ñuy woowe yaayam, kenn du ko mën ba foofu muy toog. Waaye li caapuro dama koy sant gërëm ko de.
Li Pro kenn du moom, borom photo yu baax yi.
Borom
sama rakk ji tubar fakàlla, li Pro nee naa la tableau yu baax ci réew mi nii jamono ji moom moo koy def. Macha Allah, mu nekk frère, nekk rakk, nekk dëkkandoo, nekk lépp ci man. Macha Allah, léegi la ma woo ba ma ñëw, mun ma fan nga nekk, man ko maa ngi sama kër, mu indi photo bu rafet. Macha Allah, kenn du moom li caa.
Gis nga li caapro, nit xam na nit tubarkàlla démb ak daaw te jaruñu la dara, nga xam nit ki tey mu jariñ la. Li caa bi ñu xamantee yàggul, amul sax ay 4 mois yooyu mu ñëw, photo ba fi nekk ci place bi moo ko defar. Mu nekk nit ku baax nag, nit ku ñàkk ki ñaan. Photo bari bokkul nag, tableau bari bokkul, décoration bari bokkul. Bu ku bëgg décoration bu baax, li Pro moom mooy décorer yu bu amul fenn. Tableau yu baax yi moo koy defar ci réew mi.
Ci réew mi kenn du moom.
Sama waa ji nga xam ne tubarkàlla bokk bi yaay Fatou Mbaye.
Dëgg la.
Sama frère, sama rakk, sama lépp ci man, macha Allah, kenn du moom. Gudd fan rek laa koy ñaanal sama rakk ji. Zale Mbaye, gis nañ ni da ngay def ay direct di jaay li nga xam mooy caleçon, mais gis nañ parfois nit day woote pour mu wax sax, après da ngay couper sa téléphone, dafay mel ni nit ki day woote pour kokkali la wala dara. Est-ce que loolu du wàññi sa client yi nga xamante ni tey dañuy ñëwoon di jënd ci yow, wala loolu wàññiwul dara ci yow?
Fatou Mbaye, xam nga ñëpp yemunu. Bu ñëpp yemoon mbay am ñu gedd seen cër. Man bugguma yabaate. Sénégalais yi ñu ci bari dañoo yabaate. Barke ñun bi ni ma ko sañ a wax, mais ñu ci bari dañoo xaw a yabaate. Te man damay liggéey, man foofu ma kafu ma réew ma. Connexion bi may laay fee dama koy jënd, caleçon yi mayunu ma ko dama koy jënd di ko jaayaat. Kafu ma, foofu ma, réew ma. Damay wàcc fii 23 heures wala 21 heures wala 22 heures, waroon a tëdd nelaw, live sama caleçon yi di ko jaay. Bugguma yabaate. Ku ma woo di ma wax ko yabaate, ma coupé la. Yàllaay jaay. Ku ma woo di ma wax ko manqué, ma coupé la. Ndax Sénégal dafa bari ñoo xam ne dañoo mën a kukkali, liggéeyuñ, bàyyiwuñu ko liggéey. Vaut mieux boo ma woowee di ma wax ku manqué, li ma naan lekkuñu, naanuñu, ñaamaani, yaraani, boo ma ko woowee di ma wax dof, ma raccroché la woonee kese.